Gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax te naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ousmane Sonko nag dane focus, waaye teg ci ne di ngeen gis forme provocation bu nekk, mais ne répondez à aucune forme de provocation. Kilifa gi nag du waxantu. Saay bu waxee rek ay semaine ak ay fan di ngeen gis ne ay waxam jëlu muus la. Moo tax bi ma gisee tey Ndeye Khady Ndiaye ni daa génn dem ci live góor jigéen, maanaam Yàlla dafa suturaal Ousmane Sonko ba ñi koy complot maanaam amuñu crédibilité. Boo demee ba ci góor jigéen bu nekk en exil, nga dem ci moom, nga ne danga fay confessé wu ne fa ngay waxee dëgg boobu nga xalangoo. Dafa am loo xam ne nag Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko, ma bëgg leen teewlu ay kàddu.
Te dama koy wax benn affaire fii mu dégg ko.
Mu ne la.
Na téye njabootam gi.
Njabootam.
Waaw, Jomaay.
Ah, njabootam nga ci.
Président Jomaay. Foofu sax président laa lay wax, comme yow loolu nga mën a dégg.
Waaw.
Lii ma lay wax laabiré la. Gis nga sa rakk yii ak sa mbokk yii, ni ñuy duggee ci mbirum état dafa ëpp. Te man sax xam nga nag du may tudd ay turum jàmbur. Boo xoolee ñaari soxnaam yii.
Waaw.
Wax mën naa bari rek ne du ma jaar seen tur yi sax, parce que sequma ak ñoom dara daanaka. Waaye Abdou Aziz Faye magu Jomaay ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum complot fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr.
Ah bon?
Maa ko wax nag, damay bañ muy wër lu sori. Su dee yëgoo ko, yëgal naa la ko. Su dee yëg nga ko, téye leen. Parce que affaire ay complot yàq derub Sonko di ko tuumaal di ko yàq. Lu ci Macky Sall mënut.
Waaw.
Lu yéen a ko ci man. Te ñoom ñi ngi ci, ñi ngi jël ay nit di leen yóbbu bitim réew, di leen waxloo, bëgg a waxloo ay wax yoo xam ne lépp ci kaw jëm yàq derub Ousmane Sonko la jëm. Waaw, rakki famille Jomaay nag ñoo koy def. Téyel sa bokk yi, parce que nag dama lay wax benn affaire, même Abdou Aziz sa mag, entreprise yooyu mu dem dafa jël ay part, te yow nga nekk fonctionnaire Sénégal. Ba noppi dem bokk ci entreprise di def ay part ba mu neex la ngay gaaw di sensé waat tur wi. Loolu yépp am na fi. Téyel sa mbokk yi, parce que nguur gi mënoo wax a wax a wax yow ba defaat fi beneen mandat. Te ñoom xam nañ ne nguur gi neex na, bëgg nañ koo téye, mais amuñu doole ju ko téye. Gis nga Jomaay, nguur buy ñëw du say famille ñoo koy wuti andil la ko. Te wallaahi buy dem, barki sëñ Touba, buy dem sa famille yépp buñ àndoon di ko téye du tax mu taxaw.
Gars yi, audio bi ma dugal nag muy vidéo bi muy bu Cheikh Bara Ndiaye bi mu defoon jamono bi ñu Ndeye Khady Ndiaye njëkkee génn, ñu ne génne nañ ko Sénégal, mu ngi Maroc jamono doom, mu ngi woon Maroc jamono boobu. Ousmane Sonko ne leen ne répondez à aucune forme de provocation. Gis ngeen fan yi ci presse bi yëpp dossier Ndiaga Seck lañ njëkkati di yónni seeni chroniqueur ci plateau yi naan da leen ko insinuer, da leen def ay insinuation diggante Ousmane ak Ndiaga, da leen ko def. Vous vous rappelez, ngeen gis Pape Ndiaye ne am na kilifa gu mag buñ ciy tudd Mame Matar, ne après Tabaski dina am kilifa gu mag bu daanu. Yàlla def après Tabaski doomam bu jigéen ñuy jàpp ko pour lesbianisme, moom Mame Matar Gueye Jamra. Ci la Ousmane Sonko taxawee ne ku ma saaga bu leen fayu, seetaan leen ko, parce que man Yàllaa may fayul. Ndeye Khady Ndiaye nag damay ñëw ci moom, parce que Ndeye Khady Ndiaye dama am lu ma yor ci moom, muy ay audio bu muy taxawee semaine passée di demander patriotes yi aide. Elle demandait de l'aide. Gis naa ko nag ay audio yu mu envoyé ay patriotes yu nekk bitim réew, notamment en Europe, naan leen saaga yi ma patriotes yi di saaga ci panel yi moom laa mënatul supporter, parce que man yaay laa, dama am njaboot, am yaay. Loolu yëpp ay dóor la. Maanaam Ndeye Khady Ndiaye lépp lu muy def bu ca gisatul intérêt da ciy xëpp suuf. Jamono bi nga xamee ne ci la Pastef nekk woon ci opposition bi, te nitu Pastef koo xam-xam ko ci générosité, dama naan Pastef ku bokk Pastef, man je suis man taalibe Serigne Touba laa, mais ni nga mën a waxee ci Serigne Touba ba murit bi daanu leer, may la kër wala mu may la oto wala mu may la xaalis, soo waxee ci Ousmane Sonko noonu la patriote yi di daanoo leer di la may. Soo jàppalee Ousmane Sonko noonu la patriote yi ndeysaan di am sentiment de redevabilité, yëkkati lu ñu am jox la pour jàppale la. Ndeye Khady Ndiaye taxawaay bi mu amoon ci dossier Sweet Beauté moo tax sénégalais yi ndeysaan jël ko taf ko seen kaw, patriote yi defal ko ay levée de fonds, ubbil ko boutique di jënd njaayam même buñ ko soxla wulee. Loolu yëpp lan lañ ko def? Muy le fait que mu taxaw ci jamono ay jamono bi dëgg méttee, mu taxaw féete dëgg. Patriote yi ku leen lebal ker ñu fay la guddi. Waaye nag dama naan fecc boo gis daa am daat saay, fecc boo gis daa am daaneel. Nit ki lu mu la bëgg-bëgg di la dimbali dimbali, daa am foo xam ne maanaam bu jeexee rek jeex na. Ndeye Khady Ndiaye nag xamul bu jeexee jeex na. Dane ah, Comme wax naa dëgg am ci lii, mën naa continuer rek di fàttali Sénégalais yi sama bopp. Bi mu tojalee mooy la dernière fois bi mu génnee, la dernière fois lorsque Ndeye Khady Ndiaye est sortie, bi Ndeye Khady Ndiaye génnee ne daa feebar bay waaj a dee. Yàlla def nag Ousmane Sonko nit la koo xam ne ku ko complot, complot bi day senn. Fa ngay toogee di ko complot la ay nit génn yow jéebaane la. Muy duulkat bi nekkoon Canada, ngeen baal ma ci wax ji, sennal audio yi, ñu gis ne ah d'accord, kon complot amoon na diggante Ndeye Khady Ndiaye ak fenkat boobu ak jëkkër ji. Mu génn fi ne daa feebar di waaj a dee. Patriote yi comprendre ne Ndeye Khady Ndiaye kon ak famem ci chantage ak complot lañ nekk. Patriote yi maandu ci mbiram, jëndatuñu njaayam, seqatuñu ak moom dara, mayatuñ ko. Mu xam ne man mënatuma victimiser wu ba patriote yi yëkkati dara may ma. Su ngeen seetloo ay jamono, Ndeye Khady Ndiaye feebar na ngay dégg, ndeysaan, patriote yu jàppale ko, feebar na. Mais bi ñu demee ba xam ne ndeke femme bii dóorkat la, maanaam dafa bëgg tout le temps ñu koy fàttaliku, genre narcissique la, elle est narcissique Ndeye Khady Ndiaye. Bi mu demee gis ne loolu doxatul, damaa feebar bay waaja dee, jàppale ma doxatul, mu ne léegi naa dem dal ci ko Ousmane Sonko. Parce que fecc boo gis nag dafa am daat saay, fecc boo gis daa am daaneel, fecc boo gis am na daaneel. Victimisation chez les patriotes, ça ne marche plus, parce que ñun ci neneen lañ nekk. Dossier boobu vidé nañ ko ci justice, la ca waroon am am nañ ci. Waaye dama naan dossier boo xam ne plus de 80 personnes tey actuellement ñu ngi sous terre. Ndeye Khady Ndiaye, yaa am fit te yaa ñeme, xalaatoo ëllëg di ak sa bàmmeel, parce que boo xalaatoon ëllëg sa bàmmeel doo tiim ay néew di leen domp. Actuellement yaa ngi domp ay néew, parce que nag dossier boo xam ne plus de 80 personnes dañ cey dee, waroon ngaa ruusa sax taxaw di wax lu jëm ci dossier boobu, di ci fen actuellement naan dinaa wax li ma xam. Xamaloo Ousmane Sonko dara lu ñaaw, ndax Ousmane Sonko mosul def lu ñaaw ci àddinam, mosu koo def. Dama naan dans une affaire de viol, la pièce maîtresse, c'est le certificat médical. Jamono bi Ousmane Sonko avant ñuy dem procès la leen ne dossier boobu début de preuve sax amu leen ko, début de preuve sax amu leen ko. Kon juge lu mu jéngi-jéng, man mënumaa condamné ci dossier boobu, te nam ko waxee noonu la amee. Moo tax ngeen bàyyi dossier boobu, yëkkati dossier Mame Mbaye Niang, parce que dossier boobu c'était vide. Waaye nag tey yow Ndeye Khady Ndiaye, comme da nga soxla xaalis, parce que sama benn xarit bu nekk Europe la Ndeye Khady Ndiaye envoyé ay vidéo, envoyé ko ay audio, ne ko damaa sonn, jàppale ma. Audio yaa ngi ak man. Man nag baaxoo mu di dugal audio, waaye jàppal ne audio yooyu patriote yëpp am nañ ko. Bés boo génnee ne dangay yàq dara Ousmane Sonko, ñu génne say audio yow yi ngay demandé aide, yaag sa doom yi nga saab leen. Yow dangay commerce bay commercer say doom, yow rusoo sax jël say doom di leen filmer di ko envoyé ay nit naan damaa soxla ndimbal. Comme boobu doxul nag, nga xam ne patriote yi kenn mënatu leen a yërëb ba am ci ñoom dara, nga ne naa dem di dal ci ko Ousmane Sonko pour amee ci moom dara. Moo tax gis naa d'ailleurs dem nga sax ba menacé patriote boobu ne ko dinaa dem ci Kaliphone Sall. Tey dégg naa li Kaliphone wax tey, ndax Kaliphone nee na leen bul ñëw man démb ba nga waree wax waxoo, bul bàyyi ba tey ngay wax. Waaw, danga dem ba patriote yi jëndatuñ sa marchandise, amatoo ci ñoom xaalis, nga ne naa dem di dal ci ko Ousmane Sonko pour am dara. Loolu nga fa jëlee la nga doon carte ci Kaliphone sax amoo ko, nga dem daanu ci benn góor jigéen bu nekk Suède ci live am, nee nga fa ngay yàq Ousmane Sonko. Yéen seen casting sax baaxul, amoo looy dem ci live bu góor jigéen, nee nga fa ngay kii góor jigéen boobu ban crédibilité la am? Kon may wax sénégalais yi ne wala Ndeye Khady Ndiaye, say audio mu ngi ci patriote yi, tas nañ ko nag, patriote yëpp am nañ say audio tey di toog di la xaar ba nga génn ne dangay yàq deru Ousmane Sonko. Ñu wan sénégalais ne Ndeye Khady Ndiaye dafa banque, dafa soxlaati xaalis, elle a besoin de l'argent, maanaam xaalis lay wut, dafa banque parce qu'elle vit au-dessus de ses moyens, di dëkk ci kër yoo xam ne avocat sax amul njëgam ak magistrat, te amoo xëyoo gontoo goro yettoo, sa jëkkër gorul yettul, mais yaa yay ci fen ak ci jaxase ngay dëkk, waaye doo ci am ndam. Te leen Cheikh Bara wax nii rek, lii mënu leen ci am ndam, lii mënu leen ci am ndam. Ousmane Sonko ku ko bëgg a yàq yaay yàqu, loolu dama bëgg ngeen xam ko mu leer seen bopp. Te dama naan pour clore le débat, Ousmane Sonko li ngeen koy jiiñ bu ko defoon sax, xam nga li ngeen koy jiiñ ñëpp xam nañ ne defu ko, moo tax mosu leen ci am ndam. Waaye dama naan jamono boobu bu ko defoon sax mënu leen am ci kawam ndam, non, parce que ñun topp ñu Ousmane Sonko parce que imam la wala xutbu la wala wàlli la, déedéet. Li ñu ko topp mooy un projet politique, ñu gëm ko, loolu lañ ko toppee. Mais man je parle en mon nom et je sais que c'est le cas pour beaucoup de patriotes. Ousmane Sonko li ngeen koy jiiñ bu ko defoon sax ñun boobu lañ ko gën a bëgg. Xanaa wax ji téegalu na, yëkkati ngeen fi waxu Ndiaga Seck, mais vous êtes rendu compte que bon doxul, jiiñ nit góor jigéen lu ëpp la, ngeen ne nañ yëkkatiwaat dossier Adji Sarr. Lan ngeen ci jublu? Yàq daram. Mais noppalu leen, mënu leen yàq daram, mënu leen yàq deru Ousmane Sonko, maanaam da ngeen di sonal seen bopp. Li may daaneel rek mooy ni ko Ousmane Sonko waxee woon rek, bu nekk di ngeen ko gis. Temps yi dossier Ndiaga Seck la woon, actuellement yëkkati nañ dossier Adji Sarr jëmale ci benn nit.
Maanaam ñoom duñu sonn te muusuñu, muusuñu noonu, parce que bu ngeen muusoon xam ne Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom moo ko yëkkati, kenn mënu ko yàq, kenn mënu ko yàq. Loolu Yàlla suñu borom moo ko def ba pare. Plus ngeen koy yàq, Sénégalais yi di ko gën a bëgg. Ni ma ko waxee tout à l'heure, li ngeen koy jiiñ bu ko defoon sax xanaa boobu gën a dee. Ñun boobu lañ ko gën a bëgg, ndax topp ñu ko parce que wàlliw la wala xutbu. Dañ ko topp pour un projet politique, te dañ ko xam ak intégrité boo xam ne Ousmane Sonko li ngeen liñ koy jiiñ bu ko defoon danaan maa ko def, j'assume. Ousmane du daw ay responsabilité. Waaye nam ko waxee woon ne la ngeen may jiiñ amu leen sax début de preuve, amul. Ba ngeen demee procès, lan ngeen ko daan? Ne ngeen attentat à la pudeur, corruption de la jeunesse. Dossier bu ngeen bëgg a yëkkatiwaat, pas pour am ci ndam de, mais pour yàq deru nit, maanaam pour toog rek naan def na ma lii, dugal na ma fii, tourné na ma nii. Maanaam na ngeen di toog di wax ci moom lu bon rek, loolu ngeen ci soxla. Na ngeen di toog rek di wax ci Ousmane Sonko lu bon, jàpp ne loolu ça va lui faire du mal. Nee na man du ngeen di wax ci man lu bon ba ma yëg ko, mais na ngeen koy def rek pour naqaral patriote yi moo leen tax a jóg. Ndeye Khady Ndiaye nag, comme actuellement dafa banque, soxla xaalis, mu gis ne ñële lu naqari Ousmane Sonko neex na leen, dossier Ndiaga Seck bi yëkkati nañ ko, mu ne xaaral ma ñëw man bokk ci, comme mënatuma am dara ci patriote, naa dem fële daal di changer li ma mës a wax sama àdduna yëpp. Yaay génn Sénégal nag, parce que yow lii doo ko def ba pare di xaj Sénégal, déedéet. Yaay génn, yaa jënde àddina, yow yaa jëndee, maanaam yow li nga jënde sa àddina sax daf ko jarul. Yow li la patriote yi defal ci àddina, yow li la kañotal war na mat 100 millions. Loo jaay ñu jënd ko. Dama naan nag patriote yi ndeysaan ku ñu lebal, maanaam patriote yi ndeysaan Yàlla dañoo def ñun képp ku ñu dimbale war nga ñu. Capitaine Touré, Ndeye Khady Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñi bokkoon Pastef démb ak bërki démb, tey ñun lañuy saaga di ñu menacé. Te pourtant lu ne defal nañ leen ko, fu ne défendre nañ leen ko. Bu ngeen xoolee làmb ñu daaru Njaay Touba ak Oustaz Thiep, ndeysaan ñoom ñoo doon défendre barki démb Bassirou Diomaye Faye bi ñu koy xas, actuellement ñu ngi ci kaso bi. Donc lii dama naan nattu la, dañ ko jàppee comme nattu. Waaye di xamal sénégalais rek ne Ndeye Khady Ndiaye daa bankati. Waaye di xamal Ndeye Khady Ndiaye it say audio ak say vidéo yor nañ ko, mu ngi suñu téléphone. Ndax Ousmane Sonko moom Yàlla def na ku koy complot, fa nga koy complot la affaire yi di senn. Ñu ngi toog nag di la xaar. Amul xamaloo dara Ousmane Sonko, waaye xamal nañ la nag. Yor say audio yi ngay ñaanee xaalis, jël say doom di ko commercer, naan dañ maa génne fi ma dëkk, jàppale leen ma. Biñ la jàppale wulee nga mere ñu ne yow dangaa mën a yàq, yow danga mën a yàq dara Ousmane Sonko. Ku la mag ëpp lay sagar sut lam lees sax mënul dara Ousmane Sonko. Foofu laa yam nag. Ngeen partager vidéo bi, maa ngi koy def sur ma page YouTube mu yaatu. Donc ba tey ci focus gi laa nekk rek, mais lii leeral bu gàtt la. Wasalaam.